Xalima TV, man maa leen bëgg. Bilaay, suñu ànd bi moom sincère na.
Nuyu.
Waaw, maa lay fay, Junior.
Tur bi nan la?
Tur bi Mortala Ndiaye la.
Mortala Ndiaye, tey nga ñëw ci émission Li ma dund. Ñu bëggoon xam tey exactement lan nga dund ba tax tey nga ñëw fi.
Waaw, tey maa leen seet si woon pour ñëw wax leen li ma dund si sama diggante Libye ak Italie.
Libye ak Italie. Voilà, donc ñu bàyyi la nga nettali ñu tey lan nga dund ci diggante Libye ak Italie, voyage boobu.
Waaw, man li ma dund foofu métti na ba fu métti yam, parce que dañoo bi ñu jógee Sénégal dem Libye, Libye laa nekkoon di liggéey man ak samay xarit. Mais foofu noonu, si kaw loolu, ñun bi ñu jógee Sénégal ay contingent la ñu woon. Léegi bi ñuy dem, am na ay Marocain, ay Gambien, ay Pël Fuuta la, xeetu làkk boo xalaat moo ngi foofu. Léegi si kaw loolu, ñun bi ñu demee Libye, nekk nañ fa 6 mois di liggéey. Man maa ngi doon liggéey si benn restaurant. Après ma liggéey si benn restaurant, dama doon togg, ndax damay togg façon xeet plat yu bëri, comme te sénégalais moom lu ko të moom bëriwul. Après ñu nekk fa di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey. Bi ñu fa liggéey 6 mois, après ba gisanteeg ay naar. Léegi nag naar yooyu ñoom ñooy yóbbuwaate Italie. Mais si kaw yóbbu bi, ñoom si ay gaal lañ lay teg, mais lay laaj xaalis bu bëri. Léegi nag yow da ngay dem lijjanti loolu. Après boo lijjantee xaalis boobu noonu, soo ko yoree, léegi di nga ñëw gisanteeg naar bi, parce que foofu noonu naar bi ay circuit la quoi. Léegi après naar bi mooy ñëw nga wax ak moom, nga ne ko dama bëgg dem Italie, affaire yooyu. Moom mu ne la mën na la yóbbu Italie, mais dafa am gaal boo xam ne da koy daaj. Léegi si kaw gaal boobu noonu mu leen di yóbbee, du yow kese lay yóbbu. Su gaal waroon def 50 personnes, moom dina si def 150 personnes. Après ñi bëgg dem ñëpp ñëw. Léegi bi ñoo ñëwee, ñu mu ñoo waxtaan ak moom, ñu fay suñu xaalis yëpp, mu jox ñu jour boo xam ne sa lañuy départ. Après bi ñu ñëwee nag, bi ñëwee war a départ si jour boobu noonu, man ak samay xarit ak ñi ma nekkaloon, ñu ñëpp ñu ne dañuy dem Italie. Après ñu ñëw départ jour boobu noonu, ñoo ngi départ le 15 mars 2019. Waaw, le 15 mars 2019 lañ départ Libye pour dem Italie. Waaw, à 22h30 su fekkee ñoom quoi seen heure. Léegi après bi ñu déparé dem ba foofu, léegi bi ñu déparé, ñu yéeg si ndox bi ak gaal gi, ñu dem di dem di dem di dem. Mais foofu li fa gën a grave mooy boo ñi nekk si gaal gi, képp ku fi amatul force rek, ñoom dañ lay tëmbal si biir ndox mi. Amatul sax ay dañ lay sauver ak yooyu noonu, parce que ñoom lépp lu ñu lay téye si gaal gi rek, yow da nga leen di gën a sonal. Après si kaw loolu ñu def, parce que ñoom fi ñuy daw moo ngi mel ni ñu daw diggante Dakar ak Gorée. Ñoom boo déparé Dakar, nga mel ni Dakar nga déparé dem ba Gorée. Léegi yow boo dawee lu toll noonu rek, après ñoom dañu naan léegi fii ñaari option moo fi am. Dafa am voie boo xam ne boo fa jaaree moom moo la yóbbu ba Italie, am voie bii, am deuxième voie bi nag, boobu noonu moo la yóbbu ba si pétrole bi, te foofu moom da ngeen di dee. Léegi soit est-ce que am na ku mën a piloter gaal bi? Léegi ki mën a piloter gaal bi wala kenn mu jug volontaire si ñi xam ne ñoom ñoo bëgg dem Italie. Léegi kenn ne moom mooy volontaire, parce que moom mun na conditionner gaal bi ba génnee gaal yi si géej gi nekk pour yóbbu leen Italie.
Léegi yow mën nañoo xam léegi yéen bu ngeen demee tey ba fi nga xamante ne distance su Dakar Gorée, kan moo leen doon yóbbu foofu? Naar bi daaj gaal bi moo leen yóbbu foofu, wala dafa am koo xamante ne moom moo leen yóbbu foofu? Ak bu fekkee da ngeen dem ba foofu, yéen ñu war a dem Espagne, naar bi nan lay def ak yéen?
Non, ñu bu ñuy dem, naar bi moo ñu yóbbu.
Naar bi moo leen yóbbu.
Waaw, mais naar bi daf lay yóbbu, mais dafa am fu mu yem ak yow. Mais da lay yóbbu ba lu tolloog Dakar Gorée. Léegi bu la yóbbee ba foofu, moom danaan ana kan moo mën a piloter gaal bi, parce que moom da lay wan benn voie, ne la voie bii nii moom mu ngay dem ba Italie, voie bii nag si pétrole bi nga jëm. Léegi soit kenn mooy volontaire, moo ne mën na piloter gaal bi, après moom day wàcc fii pour delluwaat Libye, mais moom du ànd ak yéen ba Italie. Waaw, moom du sax yegg, moom du ànd ak yéen ba Italie. Donc Foofu nag fa la cooli commencé, musiba bi commencé foofu. Da ngay gis sa mbokku sénégalais di dee, say Gambien yi di dee, doo si mën dara, ndax foofu noonu ku nekk sa bopp la tal. Waaw, da ngay gis ku ànd ak frère am, ku bokkal ndey ak baay, mais du ko sax lijjanti foofu.
Mais yow, gaal li mu mel, ni mu ñàkkee ci sécurité, nga war a dem ak moom ci li nga xamante ni moom moo di géej, est-ce que te tiitoo woon ba ngeen di départ pour dem?
Waaw Junior, ñun foofu noonu ñun ñëpp dañoo nekkoon, parce que foofu noonu ñun ñëpp dañuy nekk en famille, parce que yow da ngay dem ba li ngay dund ak ñooñu, bu yàggee sa famille la ñuy doon. Chaque jour que jëfee ñooy fanaan, ñooy lekkandoo, ñooy defandoo lépp ensemble. Léegi première fois bi ñu waree njëkk a départ Libye pour dem Italie, ma jour boobu noonu man dama ñëw tardé. Man bi ma ñëwee tardé nan may coow ak naar bi bu ma wax ma si ndox bi ne ma yow munoo dem parce que instant bi gaal gi fees na, xam nga coow li bëri, maa ñoom jàppante jàppante jàppante. Léegi am beneen naar bi ñëw na ma léegi fii benn option rek moo am, léegi da ngay xaar semaine prochaine ñu naar bi daajaat beneen gaal, après bu daajaatee beneen gaal yow après nga ñëw bokk si contingent boobu noonu pour mën a dem. Léegi si kaw loolu après may la ok d'accord naa, après ma retourné bi may retourné pour dem fi ma nekkoon pour xaaral ba semaine prochaine naar bi daajaat gaal ma ñëwaat. Donc man samay première contingent xarit ñi njëkkoon dem ñooñu dañoo départ quelque temps après si lañ ma woo ne ma gaal boobu noonu suux na, ñëpp dee. Waaw. Après bi ñu ma waxee loolu, si semaine prochaine ñu waat ma, ma takkaat samay bagage dem, comme si que foofu noonu dañ ma doon naan jugal dem, jugal dem, jugal dem. Léegi nag ma dem fekk naar bi daajaat na deuxième gaal. Après bi ñu duggee si deuxième gaal bi nag dem, bi ñu dawee lu mel ne Dakar Gorée. Léegi naar bi moom foofu noonu moom benn option rek la leen wax, mu dama dala naan fii ñaari voie moo fi am. Benn voie bi moo lay guidé ba Italie direct, mais beneen voie bi nag si pétrole bu bon bi nga jëm. Foofu moom da ngay dugg rek dootoo génnaat, ndax foofu dee la. Léegi si kaw loolu, parce que ñoom dañoo am lu mel ni ay guetteurs. Léegi c'est-à-dire guetteurs yi ñoom mën nañ nekk Libye, mais ñoom dañuy yor ay caméra yoo xam ne ñoom dañuy gis li nekk si géej beeg, xam gaal yi dem ak yëpp. Après Waaw, ñoom dañuy xam gaal bu suux ak bu suuxul wala bu jaalu yoon yi dugg si pétrole bi yëpp, ñoom dañ koy xam.
Bu suuxul yëpp ñoom dañ koy xam. Ok, léegi yow sa deuxième dem, comme expliqué ñu premier dem bi, léegi bi ñu la waatee nga dem boobu nu mu demee woon?
Man biñ ma waatee ma dem foofu, dañoo dem di daw di daw di daw di daw di daw ba lu tolloog mel ni lu tolloog Dakar Gorée. Léegi nag bi ñu dawee ba foofu, après ñu remarqué ne gaal bi dafa am fuite. Léegi bi gaal bi amee fuite, ñuy débrouiller débrouiller di débrouiller di débrouiller di débrouiller, def demi tour, di débrouiller di débrouiller di débrouiller pour retourner waat en Libye. Après ñuy def noonu di débrouiller di débrouiller di débrouiller, bi ñëwee bay waaj a yegg si Libye, si la gaal gi toj. Léegi ñu wàcc, ñi génn, ñi jàppalante ba génn. Après nag si kaw loolu bi ñu ñëwaatee waxaat ak beneen naar, mu ne ñu semaine prochaine encore am na beneen gaal bu muy daajaat pour demaat en Italie.
Kon yow maanaam su ma la déggee, yow nettali nga fi ñaari yoon yoo xamante ni bii dugg nga gaal pour dem Italie mu échec.
Man dugg naa deux fois gaal pour dem, lépp si ndox bi la ñu tourné waatee, échec, ñëwaat Libye.
Léegi après noonu mujjee nga demaat troisième dem.
Après dama demaat troisième dem.
Léegi troisième dem bi nu mu demee?
Troisième dem boobu nag, troisième dem bi de ñun dañoo départ Libye pour dem Italie, mais troisième dem bi de ñun daw nañ, dem nañ, dem nañ, dem nañ, dem nañ ba naar bi libéré ñu gaal bi, parce que dafa amoon benn Gambien bu volonté woon ne moom Moom mun a conditionné gaal bi, moom du jaar ci côté pétrole bi, mais dinañu jaaraloo si voie bi ñuy dem Italie direct. Léegi ñuy def noonu, def noonu, di débrouiller, di débrouiller, di débrouiller, di débrouiller ba dem Italie.
Mais ci biir dem boobu noonu ngeen di dem, est-ce que jànkuwantewu leen ak ay problème ci biir?
Waaw, jànkoon nañ ak ay jafe-jafe, ay jafe-jafe yu metti. Foofu ngay gis ay vagues yu mel ni ay immeuble. Waaw, foofu man amoon naa sam benn xaritu Gambien boo xam ne moom dafa yuuxu si gaal gi rek këpp si ndox mi, te kenn xamul lu ko rey ba tey.
Dafa jékki-jékki tëb.
Dafa jékki-jékki yuuxu tëb si biir ndox mi, mais kenn jéem ko xool, parce que foofu ku nekk sa bopp la tal, ku nekk yaa ngi xool dañoo nooy jàllee Italie wala nga dee si ndox mi.
Est-ce que Léegi yoon bi metti na bi ngeen demee.
Waaw.
Léegi bi ngeen demee ba yegg, accueillir nañ leen ak yow, lan moo la fi indiwaat fii Sénégal?
Waaw, ñun bi ñuy dem, ñun boo xoolee de genn wàllu contestant de yi ñu àndaloon yëpp, la plupart ñu bëree des si biir ndox mi. Donc ñun biñ demee ba Italie, après dañoo accueillir, jàpp ñu seen centre yi, 2 mois la ñu tëj, amuñu fi mboqu, mais teewul ñun ñu ngi doon dund, mais dañoo tëjoon si ay centre. Après bi ñu tëjee si ay centre 2 mois après, si la ñu refoulé waat, ñëwaat Sénégal. Léegi bi ñu ñëwaatee Sénégal, ñu ngi nii toog.
Ah, kon yow loolu moo la indiwaat Sénégal nii?
Waaw.
Mais loolu métti na de, yàq sa xaalis. Jël sa risque ba pare ñu retourné waat la.
Non. Loolu métti na ba fu métti ya foo ko nattu weesu na ko.
Léegi ban conseil ngay jox jeunes yi nga xamante ne tey ñu ngi jaar si gaal yi pour bëgg dem?
Waaw, li may jox jeunes yi si conseil mooy képp koo xam ne am nga si la jàpp sa réew, mu nekk Gambie ak Sénégal ak wala foofu fu mu mënti doon, na nga toog te liggéey. Même soo xëyee di am 20 sax, di gis say njaboot, di gis say parents sax, def ko, parce que yoon bee xam nga da ngay dem Sénégal, dégg ñu naan paquetage, paquetage yi nekk ci prison yi, mais fee li fa am moo raw sax paquetage. Fee da ngay gis ku ñuy, fee da ngay gis doomu aadama bu ñuy futti ni comme ni la sa ndey ak sa baay juree.
Setsima TV, man maa leen bëgg. Bilaay, suñu ànd bi moom sincère na.